Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com ak Gaston Production, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñëwaat fii Guédiawaye, comme saison bi tijji na nag, gars yi nee nañ mbëri nañu doxal. Gaston di liggéey ak Lutte TV, moo tax ñu déplacé wu tey ñëw jële ci benn ci nga mbëri nga xamante ni tëgg na leen comme niñ ko defee ak Lac de Guiers, def ko ak Eumeu Sène. Tey nag ñu toog ak Balla Gaye numéro 2, fas yéene waxtaanaat ak moom rek ci combat bi tuuti, waaye waxtaan ak moom ci Gaston bi nga xamante ne tey bari na combat yu li ëpp ci ay combat moom moo ko tëgg. Ñu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Omar, maa ngi lay nuyuwaat di la ziare.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sénégalais yëpp. Di santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di sant sumay ñaari waajur. Di sant suma sëriñ, sëriñ Bassirou Bara. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeral te taaf ñu ci barkeem. Di nuyu Sëñ Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér. Njabootu maam Cheikh Rafal ñu yàgg fi loolu te wér. Bou Kounta Ndiassane, maam Limamou Laye, Baye Niass. Njabootu Cheikh na Cheikh Sadou bi yëpp ñu yàgg fi. Rawatina suñu ma waa dëkk muy Casamance. Maa ngi nuyu ñëpp, suma papa yi fa nekk, sumay am di jàmm, sumay rax, maanaam raison yëpp maa ngi leen di nuyu. Donc di nuyu Sénégalais yi, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu samay supporters ak sumay am di jàmm. Di ñaan Yàlla aussi tamit coronavirus bi nga xamante ne mu ngi ci réew mi, mu dem ak jàmm, ñu mën a àggale suñuy situation. Di nuyu jeunesse yi sénégalais yëpp nag, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax te yàgg fi loolu.
Amiin, incha Allah. Bi ñu ubbee làmb ji, Balla, bi nga déggee information bi, xanaa sa xol sedd na, kontaan nga de, di entraîner rek te xamoo kañ ngay bëre.
Waaw, xam nga nee nañu mbër day pare. Waru préparé. Donc depuis le moment ñun ñoo ngi nekk ci liggéey bi nag, xaaruñu woon ba xam man boog xalaatu ma woon ne corona bi dina yéex ibbi wala dina télé bi, mais dama nekkoon sumay liggéey rek toujours ak tout le temps. Mais buñ koy ubbi aussi tamit am nañ ci satisfaction, am ci contenté, am ci mbégte aussi tamit. Sénégalais yi namoon làmb ak sport, lii di nawetaan, lii di lépp loo nga xamante ne wàllu sport la rek, donc sénégalais yi namoon nañ ko. Donc bañ koy ubbee tamit santaat rek te xam ne suñu liggéey ibbi nañ ko, day féexal suñu xol et puis day gën a may courage ñu gën a liggéey.
Gaston Production mu def signé retour am, tëgg sa combat. Ma laaj la sa diggante ak Gaston Mbengue, fan ngeen jot a jaar, relation yi ngeen am ak sa ñaata combat la tëgg. Xam naa ne sax mën na am doo mën a wax nombre de combat yi, mais xëy na li ëpp ci say combat moom moo ko tëgg.
Waaw, Yàlla Yàlla dogal na nag, wax dëgg Yàlla.
Lan nga ñu mën a wax ci
Kon ni nga ko waxee rek, retour am ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla def mu bañ a sax demati ba def retour. Parce que bokk na ci ñi nga xamante ne aussi tamit day suqali làmb. Day jàppale làmb, day defar làmb. Bu loolu passé aussi tamit may nuyu suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye. Di ko ñaanal jàmm fépp fu mu nekk ci àddunaam. Ak Baye Ndiaye. Ak Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall ak Simon aussi, ak ki nga xamante mooy Omar. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Li mu tëgg sumay combat aussi tamit bëri na. Boo seetee, yaakaar naa ne lim ci tëggul daal matul juróom wala ci la yem daal.
Ci 25 combats yi nga bëre.
Ci 25 combats yëpp presque daanaka moo ko tëgg. Waaw, donc.
Yàgg ngaa jëflante ak moom, ban genre nit la moom Gaston Mbengue?
Maa ngi jëflante ak moom le 2 janvier 2005. Waaw, le 2 janvier 2005.
Ban genre nit la quoi, ban témoignage nga mën a def ci moom?
Waaw, li ma mën a témoigner ci moom bëri na, parce que tey Gaston, man ba may nekk xale la ma commencé tëgg, di ma jàppale aussi, di ma encouragé. Daanaka kër gi ma njëkk a am ci sama life wala suma àdduna, dama am combat, ma ne ko soxla ma ci dara, kër laa ci bëgg. Mu dem gis kër, asafar laa, man maa gis kër na ko bii laa bëgg. Mu ñëw joxe xaaj, ma bëriwaat, mu fayaat ko, mu jeex. Oto tamit Mercedes, ba sama morom yi di am Mercedes, du ma ne sax sama morom yi, bokk naa ci ñi nga xamante ni ma mbër bu xale bu njëkk a dawal Mercedes élégance. Jamono jooju ay millions yu bëri la. Mu yëkkatiwaat ko jox ma ko aussi. Kon donc nekk na nit koo xamante ne lépp lu mu jëflante ak yow rek, day bëgg mu doon lu dëggu. Day bëgg aussi tamit nga am farata ci li ngay liggéey ak moom. Xam naa ne nit ku baax la, nit la boo xamante ne dafa mën nitam, dafa sincère aussi tamit ci nitam.
Waaw, loolu moom xam naa ko ci. Te lépp lu muy wax nag, fulla ak fayda la koy def.
Lan moo la gën a marqué ci durant li ngeen nekk yëpp, am ay relation, geste boo xamante ne Gaston def na ko ak Balla Gaye 2, ñu seq ko, loolu nekk ci boppam ba léegi?
Waaw, xam nga ku la njëkk nga nekk xale, sa xel mën na nekk ci leneen. Bëre ba pare nekk di fowee sa àdduna, wala nga bëre pare di fowee sa xaalis. Mu ne la da ngay li ngay def nii yëpp amul sens. Da ngay jënd kër ba pare casé wu. On sait jamais, boobu amaguma jabar, amaguma dara, mu da ngay jënd kër, da ngay casé wu, nekk sa lépp. Leneen looy def na nga def ko. Loolu bokk na ci lu ma gën a marqué. Jàppe woon ma kon doomam aussi. Ndax ku ne la bàyyi, bul jël sa xaalis ci ko bazarde wala bul jël sa xaalis bu ko yàq. Wutal sa kër nga toog, lépp looy def nga def ko. Boobu amaguma woon jabar, amaguma woon doom, amaguma woon dara. Donc bu ma ko defee, loolu bokk na loo xamante ne vraiment lu ma marqué la te lu ma dul mën a fàtte la sama àdduna.
Runkum daje mas na am seen diggante yéen ñaar, parce que ngeen di jàppante comme moom parfois jàppante da ko yomb, est-ce que jàppante mas na am seen diggante?
Non, moom wax dëgg Yàlla, jàppante mosul am sama diggante ak moom. Jàppante mosul am sama diggante ak moom. Yàlla dimbali na ma nag, suturaal na ma. Ndax moom, xam nga nit moom boo sekkee moom teraanga, lépp li ngay defante ak moom mu nekk lu dëgg, lépp li ngay waxante ak moom mu nekk lu dëgg, yaakaar na njuumte du ma ne du am, mais du yéex, dina yéex. Ndax mosuñoo dajee ci benn affaire.
Mosu leen daj ci.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek ma tiim.
Ok, loolu am na solo. Léegi mu tëgg ay combat pour le 4 avril. Diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la. Combat
La laaju ma nag doomu Géejawaay bi. Mbër bi laay laaj, amateur laay laaj.
Waaw.
Combat boobu.
Waaw, combat la boo xamante ne combat bu neex la, bu sénégalais yi yaa xamte, parce que bëri nañu ñaari yoon. Et puis Eumeu Sène aussi tamit ci am ci lu mu jugee. Am ci lu mu bëgg a dem. Lac de Guiers aussi am ci lu mu jugee. Am ci lu mu war a dem. Mu nekk combat boo xam ne combat combatant la. Kon nekk na combat boo xam ne li ma la mën a wax daal, combat bu neex lay doon. Dina am xeex te dina am bëre. Bokk na ci combat yoo xamante ne daal, xam naa ouverture saison bi daal, saison bu neex la war a doon.
Ñoom ñoo war a annoncé couleur saison bi daal, ni mu war a mel. Ñoom.
Waaw, ñoo war a joxe la paix, ñoo war a joxe tey. Soit que lu neex li. Moom lu neex li mooy combat bu bëre xeex. Jàppante génnaat, bëre xeex, jàppante génnaat, ba kuy bëgg a bëre sax day bëgg a mel ni combat boobu lay bëgg a bëre.
Lac de Guiers dama ko seeti, mu ne dafa bëgg ñu cons ko ñoom ñaar. Eumeu Sène nag nee na teg teggi fu mu amee xeex bëre, cons mënu faa am.
Teg teg gi.
Waaw, xeex bëre, xeex bëre. Su amee rek jël day am.
Day gaaw.
Lac nag nee na cons la bëgg.
Waaw, mën na nekk parce que xam nga cons moom ça veut dire tout. Mun nga xeex bëre jël am, mun nga xeex bëre jël yéex a am, mais yàgg-yàgg jël day am. Kon donc loolu war na mën a nekk. Bu dee dafa bëgg mu cons ko, war na ko mën a cons. Bu bëggee aussi tamit Eumeu Sène dafa bëgg teg teggi, teg teggi moom mooy nañ fi jógee.
Waaw.
Waaw, cons moom mooy nañ xeex ba pare doog a bëre.
Ah mais Waaw, cons bi tamit mën naa jël.
wala di xeex di bëre. Lépp mën na cee am.
30 minutes.
Non, li ñu ñoom ñaar li ñu bëgg yëpp mën na cee am. Waaw, ñoom ñaar li ñu bëgg yëpp mën na cee am.
Ni nga leen gisee keroog, toog yaakaar naa toog nga ak ñoom. Physiquement, cons bi kan la gën a arrangé?
Non, ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Xam nga làmb moom, léeg-léeg nga ñëw indi xeex, kii ñëw indi bëre, léeg-léeg ngeen di ñëw bëre, kii indi ñëw xeex. Te donc loolu boo leen demee ba ci biir stade bi wala yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, donc yéen ñaar daal ci gàttal, kenn ku nekk bu xoolee sa moom dina xool li mu war a def.
Avantage u Lac de Guiers ci combat bi lan la?
Avantage u Lac de Guiers, yaakaar naa ne Lac de Guiers am na avantage ci lépp.
Ban genre combat la war a bëree?
Bu doon mooy moom nag, combat rapproché laay bëre. Waaw, Eumeu Sène xeexkat la. Mais bu doon mooy moom, du ma bañ a encaissé.
Moom Lac.
Waaw. Am combat la boo xamante ne damay dóor nga dóor ma, du ma ko bañ. Mais day fekk li ma bëgg nag ma préparé benn loo xamante ne bu ma la ko defee làmb ji day jeex.
Maanaam nga andi stratégie.
Waaw, indi stratégie boo xamante ne du ma bañ ko ma dóor. Waaye ba boo ma dóoree ma dóor la, li ma bëgg dinaa ko am. Waaw.
Loolu daal la war a bëre.
Waaw, loolu laa.
Eumeu Sène lan la war a bëre?
Eumeu Sène moom day xaar. Eumeu Sène li mun moom muy xaar Lac de Guiers, Lac de Guiers ñëw def action, wala mu xool tey ba xam dina bëri wala d'une part du bëri.
Loolu la war a bëre.
Loolu la war a bëri.
Wala ay combat am noonu la koy aborder?
Non, noonu la war a bëri.
Ah, noonu la war a bëre, xaar Lac. Comme moom mooy jël si revanche.
Waaw, comme non pas moom mooy jël si revanche, mais dama lay expliquer kenn li nga xamante ne moom loolu la war a bëree. Ñu xaar déglu ko, Lac de Guiers def dara,
Mu fexe koo jumloo.
Waaw, mu fexe ko jumloo.
Parce que boo déggee seen wax ñoom ñaar, dafa mel ni Eumeu Sène loolu mooy objectif bi. Nee na ba buy bëreeg yow, xelam dina dal, buy bëreeg Bombardier, xelam dina dal, parce que dafa xam ne da ngeen di ñëw. Est-ce que yuusu ko ci mayen pour bëgg Lac dox ci kaw?
Non, loolu affaire mbër la rek, xam nga, affaire stratégie la. Comme kenn ku nekk day xool nu mu jéem a naxee sa morom. Waaw, loolu moom jàpp naa ne Eumeu Sène loolu mu koy wax noonu am na lu tax moo ko. Xam ne da ko bëgg a nax quoi. Mais Lac xam naa ne tamit du ko nangu quoi.
Ok.